Moo tax mag ñi kenn mënu leen fay, ndax ñoom seen xalaat moo doon ceddo dafa bare doole. Ceddo lu mu bëgg rek mën na ko def, jikko jaa tax. Waaw, ndax yonent bi dañ ko ni ku gën ci lislaam, mu ni ko gënoon ba lislaam ñëwagul. Waaw, maanaam ceddo bu tuubee rek mat jullit. Waaw, ceddo bu tuubee rek mat jullit. Waaw, daa démb a tax. Loolu la Maodo waxtaane woon ak Serigne Touba, mu ni ko ceddo yépp lislaam a leen di yilifi. Mu ni ko ceddo yépp njabootu lislaam lañu, ndax it mënul ñàkk, ndax dinañu dem ba seen xol tumuranke ci kaw nekk simple fonctionnaire. Daañu demi ba seen xol tumuranke ci, bu boobaa ci gannaaw yonent bi rek lañ jëm. Mu ne ko ba tax na nan leen waajal. Waaw, mu ne ko nan leen waajal, ndax itam bokk na ci mbiru diine ña lay fekk si, bu ñu la ëppee doole rek génne la ca la nga ne delloo la démb. Waaw, mu ne ko bu ñëwee nag fekk nga di leen xaar ëpp leen doole, daa leen mën a rocc nànk jële leen démb indi leen ci Yàlla te duñu ko yëg. Waaw, waaw. Mu ne ko te it loolu ñaari leer rekk ko man, leeru kurus ak bu téere. Mu ne ko leeru kurus nag leer gu jigéen la, du jubal kenn, du jubal kenn. Mën nga ŋàbb kurus gi fii ren ba déwén di sikkar, benn bés nga ubbi benn page rek mu wax la lu la defar àdduna ak àllaxira. Waaw, waaye du tee nag ci awdaa tawfiqiya yi la bokk. Waaw, udkurullaha kathiran. Waaw, tudd Yàlla wàññiwul jullit dara, na fekk rek nga am kilifa te xam li ngay def lan la. Waaw, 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 waaw. Benn werante nekk ci côté boobu, ñu bari dinañ ñu ci jam. Man gis naa ñu nu ci jam ni warul nekk, dafa ëpp, dafa ëpp. Parce que naa ci waxtaan ak président Lamine Gueye, mu ni ma maa ngi bind sama Mansour Mbaye mii laa ca àndal. Waaw, mu ni ma maa ngi bind sama souvenir politique yi, waaye ñaar daf ma ci jaaxal. Ma ni ko mu ni ma sa kaawu maam Cheikh Anta Mbacké, yeewu gi mu am ba tubaab yi di ko wut, mu fexe ba dawale waa këram taalibeem yi ñu dem ca anglais ya ci sëriñ kese kese. Mu ni ma am na fu mu ko donne, parce que loolu sëriñ kese kese mënu ko. Wax na dëgg. Ba mu yëgee ni tubaab yaa ngi ko wut te doomu jàmbur yi ko yaakaar ñu ngi koy yaakaar, fexe na ba làqi leen ca anglais ya, te booba français yi anglais yi rek lañu ragal. Waaw, mu ne ma jëfandiku bu yéemale ci wàllu sëriñ. Ah, mais sëriñ dafa am sangaam. Waaw, léeg-léeg li sang di def nag sëriñ kese kese du ko mën. Waaw, léeg-léeg li sang di def sëriñ kese kese du ko mën. Moo tax ceddo yee mënoon sëriñ kese kese yi. Waaw, sang yi rek la ceddo yi mënul woon. Waaw, waaye sëriñ kese kese fu ko ceddo masaan fekk sakkal ko pexe, dara la ci mënul. Waaw, ndax ba ne ñu am na dammel boo xam ni at mu jot ba yónnee ci kaw kër sëriñ si, xar mu ñu baax la mu jël, fas bu mu baax la ñu mu jël, malaanu tënn bu ñu baax la mu jël. Sëriñ si gisee nag ne ah, nan ci sakk pexe. Ñu daal di waxtaan yee ñu baax la yépp nëbbi ko, wuti fuñ ko nëbb foo xam ne dammel bu doon wër àdduna juróom-ñaar du ko xam mukk. Mu ne ah, ñi mu yónni ñëpp ñëw ni ko sëriñ si daa ren amuñu dara. Mu ne am nañu, dañ ko nëbb. Ñu ni ko Ne fu ne wër nañ fu mu ne dañ ko nëbb, maa leen ko waaye dana feeñ te ñu xam ne maa leen man. Fexe leen ba tàgge ma. Waaw. Mu ni fexe leen ba tàgge ma. Bu ñu ñëwee nag tëral leen ma ci wanag wi te ngeen jooy jooylu rekk génn dem, bàyyi leen fi ñoom rekk. Ah, ñu def noonu, ñu dem tàggi sëriñ si ñëw nag tabarkalla, buur a ngi tëdd rek ne pat. Ñu jékki-jékki ni ko moo seeni na nga def waay. Mu ni ko maa ngi fi. Mu ni ko kaccoor bii de foogoon na ni bëccëgu tey bi du dikk mukk. Mu ni ko kii de foogoon na ni bëccëgu tey bi du ñëw. Sëriñ Ndaw ni ko man de moo tax ki fi sama fas wa. Mu ni ko bu rafet ba. Mu ni ko man ko duñ ko moor cama mun ci gënal piir. Mu ni ko aha, mu ni ko nan nga def? Mu ni ko siñ ma seen nag moom na mu def. Mu ni ko sama sàq ma. Mu ni ko ma nga fële ci wetu kër Moranta. Mu ni ko fële ko nëbb ci génn guy goo xam ni sa law doon na wuti ba dee te du xam fu mu ne. Ñoo siñ moo awa yoon nag mu ne ah man de sama malaan yi tënn ya. Mu ne ah, mu ni ko maa ngi ko dégg soxna su baax soo xam ne moo nekk ci gannaaw déem ga. Mu ne ko xam ko waaye mu ne joor fay. Mu ne waaw. Mu ne ko yëpp nga ca gaalam nga. Naka la ñu wax ba àggal rek buur dal di fudd. Cettt sëriñ sa fax. Moo tax mu ne ah tey ngeen xam ni da ngeen di muus muus lu waaye muusu leen. Dal di yónnee ñu jëli fas yaag dugub yaag malaanu tënn yëpp indi. Mu ne waaw kay, ab sëriñ bëgg a gën a muus ceddo du sotti.